سنة ولا نوم. له ما في
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى فأكمل النعم وأسبغ عليه الفضل وأجزله في المن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أوحى على عبده ما أوحى. الحمد لله رب العالمين. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen petit écran di Télévision Futurs Médias, ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen munti toll, di leen ziyaara, waaye di leen balu àq, di leen baal àq, di dellu si ci seen waxtaan bi nga xam ne soxna Fat Bintou Diop moo leen koy defal àjjuma bu jot bu 11h jotee ba midi jot. Di jéggalu itam ci àjjuma ji passé, waaye xam ngeen rek li ko waraloon mooy liggéey bi ñu nekkoon ci appelu maam Limaamu Laay bi nga xam ne macha Allahu taala, yal nañu Yàlla nangul lépp luñ fa ñaan. Ñu ciy ndokkeel xalifa bi Cheikh Abdallahi Imaamul Mahdi, loolu lañ koy waxal, di kilifa gu baax, di ndokkeel njabootam yépp, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram, di leen ñaanal Yàlla borom bi subhanahu wa taala bu déwénee yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Di ziyaar itam suñu yeneen xalif généraux yi fu ñu munti nekk ci àdduna bi, rawatina ñi nekk ci biir réew mi, di leen ñaanal wér gi yaram ak fan bu gudd, di leen ñaanal itam sutura àdduna ak ëllëg itam buñ taseeg suñu boroom Yàlla bu yaakaar tas. Di ñaanal itam kilifa aada yi, kilifa aada yi fu ñu munti nekk, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal, ndax ñoom ñoo bokk ak ñun réew mi, te ñoom tamit ñooy ñi nga xam ne ñooy kondir gaal gi. Bu gaal gi diigee ñëppay ànd diig, kon yàlla na leen Yàlla may ñu jofal si jàmm ak salaam. Di ñaanal itam, di nuyu, di ziar aji way tawat yi, rawatina ñi nekk si hôpitaux yi ak ci case de santé yi fu ñu munti nekk, ak ni ko sama seex di waxee rek, Adja Degen Chimère Diallo di wax naan néeg yu lëndëm yi. Ah kay, dëgg la, néeg yu lëndëm yi am na ñu ci nekk nga xam ne sax dara du la dal nii, waaye nga am benn néeg bu lëndëm boo xam ne macha Allahu taala, yal nañ ci Yàlla musal, génne leen ci coono boobu nga xam ne moom la ñu nekk. Di ziyaar itam, di julli, di ñaan ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi tamit, yal na leen Yàlla génne jàmm ak salaam, ñu dellu seen njaboot. Yàlla moo mën na ko, ndax ñaan mooy gànnaayu jullit. Di ziyaar, di ñaanal itam borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam ne tey fi ñu toog ñoo ngi nekk ci naqar, naqaru wàññeeku, ndax xam nga ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala sax génn ko àdduna musiba la ko tuddee. Lu metti la nag nga am sa waajur wala nga am sa doom wala nga am sa jegeñaale, te loolu macha Allahu taala nañu yokk ñaan gi, waaye fan yi fit yépp dem na, ak gaawaay bi sax moo ci gën a raglu, ak xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi génn àdduna, mu nekk lu metti lool, waaye Yàlla borom bi subhanahu wa taala gis na ko te mën na ko teggi. Yàlla nañu ko wàññil, ndax moom dee sax mënul ñàkk, waaye Yàlla na yéex. Ñu ciy jaal, di ziyaar, di jaale Adja Ndey Fatou Jong mi nga xam ne ñoo bokk Araxma, mu waajuram bu jigéen soxna Fatima Mbeng, macha Allahu taala, ñu koy jaal lébu gi yépp, waaye di ko jaal doomam itam Tijaan, di ko jaal soxna Ami ak Caat. Ñu ngi leen di jaal yéen ñëpp seen waajur boobu nga xam ne génn na àdduna. Di ko jaal itam sama shérif, sama xarit Shérif Abbas Sall, macha Allahu taala, moom it dëj bi dëju boppam la. Di ko jaal nag mbooleem waa Arahma, teg ko ci seen loxo présidente Adja Maam Awa Sy. Di ko jaal itam Serigne Diop médiateur, kooku nga xam ne du fekke fenn fu suñu bët xonqe. Ñu koy ñaanal moom Serigne Diop, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Di jaal waa Arahma yëpp. Buñ fa jógee dem ba Mbuur nag, suñu waajur boo xam ne macha Allahu taala tefes la nekk, muy Adja Fat Seen Ñing. Adja Fat Seen Ñing di jigéen ju baax, jigéen ju mënoon góor, Yàlla génn mu génn àdduna démb si ngoon. Maa ngi koy jaal sama yaay Adja Ami Ndooy, di ko jaal Adja Ami Fay, di ko jaal famille Amadou Sëy yëpp, di ko jaal yi tamit macha Allahu taala Alaaji Ngañ Fay ak njabootam yëpp, bàyyiwuma kenn. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nday Fay, sa waajur boobu yàlla na la dëddoo jàmm ak salaam. Xam ngeen ne àjjuma bi passé ñu ngi waroon a waxtaan ci al isra wal mi'raj, ndax àjjuma boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama demoon gane ji borom bi subhanahu wa taala. Boo gisee nag sax ma dellu siwaat ci, mooy dañ ko waajaloon, mais Yàlla dox de dox, Yàlla digal dogal mujj ñu ko def ndax appel bi.
Te appel bi itam nekkoon lu am solo loo xam ne xewit la fii si jamono ji, ñëpp doon ko def. Waaye waxtaan nañ ci sax keroog ci Adja Kër Warxa, Adja Warxa Mbay bi nga xam ne macha Allahu taala jigéen la joo xam ne koo xam ne aj na màkk 35 yoon jàpp 40. Jigéen jooju bu ñu nee dañuy waxtaan ak moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mérito na ko. Ma koy ziyaar, di ci ñaanal ay mbokkam yépp ak njabootam yépp ak as doomam ak ñi ñu àndaloon yépp organiser ko dimanche passé ca buntu këram. Maa ngi leen di sargal ñoom ñëpp. Temps bee xat ne kon ku nekk bëgg na ñun doon nañ la nuyu, tudd sa tur ak sa sant, waaye xam ngeen ne du mën a sottee noonu. Waaye Adja Warxa bu ma ko nuyoo teg ko jox ko Adja Kenti Diallo rek, ñëpp dugg ci biir. Macha Allahu taala, ñu waxtaane fa woon ak tàggkatu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp, ma sëñ Saar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Ñu wax ne xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xat-xat dikkaloon na ko comme ni mu ko mës di dikkale rek, mu metti torop, muy amul xusn, muy atum njàqare. Ndax boo nekkee ci at di dund, sa soxna génn àdduna, sa waajur bu góor bi nga xam ne moo la doon aar génn àdduna, defe naa ne dina metti torop ci yow. Te loolu daloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax toujours dama leen di wax ne nit ki lépp lu ko metti ci àdduna rek na xool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dina gis boppam ci loolu nga xam ne dal na ko. At moomu nekk at mu metti, ndax at moo xam ne ay mbokkam ak ay xaritam ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon ñoo ko beddi, embargo ko, tere jaayanteeg moom, jëndanteeg moom, mitital ko, mitital jullit yi. Sayyidatuna Xadija di jàmbaaru fàkk tëdd jooju nga xam ne damay wax ne waxuma la góor, waxuma la jigéen, waaye képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah rek Xadija la ko njëkk a wax. Waxuma góor, waxuma jigéen, jigéen ñi góor ñi ñëpp, Xadija moo jëkk a dugg ci lislaam. Loolu moom ci ay source yu leer la. Am na sax benn mbokk boo xam ne waa Ngaay, ñoom aji màgget, maa ngi leen di ziyaar bu baax. Amical boobu nga xam ne ñu ngi wàcc seen conférence bu mag boobu ci weeru koor gi, discuté woon nañ ci, ma ne ko woon dinaa ci gëstu, mais maa ngi gën a confirmer ne Xadija moo jëkk a wax ashhadu an la ilaha illallah gannaaw yonent bi, Aboubacarin soog cee topp. Loolu ci ay kilifa diine yu mag, majlis fatawa bu Arabie Saoudite, posé naa leen question bi, posé naa ko ci majlis boo xam ne Sudey si moo ko jiite. Ñoom ñëpp wax nañ ma loolu, fekk dañ ci ki yoon mu ne ma déedéet njëkku ci, waaye ñëpp nee nañ ma waxuñu góor ak jigéen ci Saoudia, loolu lañ ma wax. Xam naa nag mun nañoo gën a yokk gëstu yi. Ba mu génnee àdduna, bàyyil yonent bi ay njaboot, bàyyil ko ñeenti doom yu jigéen, ñaari doom yi sax xëj na génnoon nañu àdduna ñu góor ñi, waaye bàyyil ko itam ñetti jirim yoo xam ne mu ngi ko amoon ak sëyam bu njëkk. Ndax xam ngeen ne Sayyidatuna Xadija dafa sëyoon ñaari yoon avant muy sëy ak yonent bi. Kon yonent bi moo doon troisième mari, en même temps aussi tenj na ñaari yoon. Kon Sénégal dañuy def ku tenj ñaari yoon rek sa borom kër dootul yombati. Or que tenj kenn reyul kenn, Yàlla rek moom mooy rey. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax Xadija ngi noonu tenj na ñaari borom këram, teewul tenjul yonent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko suul fële ca Màkkatal Mukarrama ca Xajun. Képp koo xam ne dem nga Màkka di nga gis bàmmeelam, gis bàmmeelu Abdullahi, gis bàmmeelu Alqasim ak Abu Talib, ñu boole leen ci benn bërëb. Ñoom nag seeni bàmmeel defuñu ko mu mel comme suñuy bàmmeel fii, ndax dañ ko yooyu yëpp dañ ca tabaxoon, dañ koo toj, bàyyi ko rek def ci tableau rek boo xam ne pour xàmmee ñaan, waaye sax doo ci gis tur, doo ci gis dara. Te loolu tamit képp ku dem Màkkatal Mukarrama war na ngay dem bërëb boobu ngay fàttaliku suñu yaay Xadija. Génn àddunaam mooy bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a wàcc ci bàmmeel, suul soxnaam soosu nga xam ne moo jëloon alalam yëpp jox ko ba tax kenn ñeewul woon kenn. Moo jëloon alalam yëpp jox ko ba nga xam ne waa magi Màkka ak boroomi alali Màkka bàyyi woon nañ ko xel. Ba mu génnee àdduna nag mu jaaxle, mu ne comme Yàlla dafa ne famshu fi manaakibiha, nit ki bu mu toog benn bërëb rek, muy crise tey bi am ci àdduna bi, bu mettee fii mettee da ngay jéem a bouger tuuti xool. Mu bouger woon nag dem Taïf, waaye maal asafi shadid, ba mu demee Taïf mu fekk fa ay ñoo xam ne ñu ñàkk solo lañu, ñu boole ko xale ya, boole ko ak ña nga xam ne seen xel dafa wàññeeku, ñu sànni ko xeer, mu làqatu ca jardin ba, fekkante fa ak Adas, waxanteeg moom wax ju rëy jooju, tudd turu Yàlla ba muy lekk. Ñu bàyyi xel ne toujours nit ki lu muy lekk turu Yàlla jàngat la ci biir waxtaan, ci biir xew-xew boobu.
Mu tudd turu Yàlla, kooku ne ko: "Man de, li nga tudd, waa dëkk bii duñ ko tudd, te fa nga jóge itam xam naa leen, duñu faral di wax lii." Mu ne ko: "Waa, parce que man yonent Yàlla laa." Mu wax ko fa mu dëkk ca Mata. Mu ne ko: "Ah, kon de sa mbokk ma, sama mbokk ma, foofu lañ ko yónni woon, muy Yunus." Mu ne: "Ah." Ca la xame ne kii nag yonent la. Moom mu daal di jébbalu, dugg ci diine lislaam. Foofu nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ñaan na fa ñaan joo xam ne ñaan bu daw yaram la, parce que bi nga xamee ne jaaxle na ba yëf yi metti lool, ñaan na nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala won ko ne ko: "Yow rek yaa fi sës." Waaye li mu ko ñaan yépp ne ko: "Allahuma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaasi, anta arhamu rahimina wa anta rabbul mustadafina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila baadin yatajahamuni, ila baidin yatajahamuni, am ila qaribin malaktuhu amri, la ilaha illa Allah." Xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi wax Yàlla ne: "Allahuma ilayka ashku, maa ngi lay jàmbat sama néew doole ak sama tuuti pexe, ndax saa yu ma fexee ba defee ne fexe bi dina ma génne ci coono bi ma nekk rek, mu gën a metti. Kon maa ngi lay jàmbat." Ne ko itam ak nit ñi niñ may doye dalee, ñàkkal fayda gi ñu may ñàkkal fayda, ba tax ñu di ma sànni ay xeer, di ma toroxal, su ma dee julli ñu may sotti ay tilim. Loolu de Yàlla metti, maa ngi la koy jàmbat. Waxul metti na ko, daf ko ne maa ngi la koy jàmbat. Waaye nag di la ñaan, in lam takun adbaana alayya fala ubali. Lii yëpp daal, bu fekkee ne mere woo ma, parce que moom tiit na ne Yàlla bu di Yàlla daf ko mere ba tax muy sibiir mitit yooyu, naqar mititu jamono yooyu di ko dal. Boroom soxnaam génn àdduna, ñetti fan baayam génn àdduna, baayam Abdul Muttalib mi nga xam ne moo ko doon aar digganteem ak magi Màkka yooyu nga xam ne ay kàccoor la ñu woon. Waaye loolu yëpp bi mu amee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñaan Yàlla, maa mu ngi bàyyi xel ne Yàlla, lii yëpp boo ma merewul lay, in lam takun adbaana alayya fala ubali, dara mettiwu ma ci. Yàlla nag borom bi subhanahu wa taala di ko won ne ko: "Yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla merewuma la." Ca la ko invité nag invitation bu mag boobu nga xam ne ba mu ñibbee Màkkatal Mukarrama, te avant loolu sax won na ko ne dinaa la won ne du nit rek a nekk ci àdduna. Daal di koy yónnee ay jinne. Qul uhiya ilayya annahu stamaa nafarun min al jinni fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Xam ne jinne ñoo ñu ëpp doole, ñoom dinañ ñu gis te ñun duñ leen gis, mais ñu feeñu yonent bi ne ko: "Ñun de dégg nañu lu ñu yéem, muy Alquran ji ngay jàng. Kon ñun nag dinañ la topp te ñun dootuñu bokkaale Yàlla." Gis nga bokkaale Yàlla ni mu grave. Yàlla nag ne ko: "Comme loolu ci kaw suuf rek la, xaaral nag ba ma wan la li ma am ak li ma moom ak lay xewi ëllëg." Ca la àndeek moom borom bi subhanahu wa taala, mu jóge këram, demoon kër sëram Ummu Haani, cousinam la, ndax mook papaam ñoo bokk papa, seen ñaari baay yee bokk ndey ak baay. En même temps moom sœur la ci Aliyun Abi Talib. Kooku histoire ñëw na ñaari yoon ci histoire am. Am na itam ca xajjatul wadaa, gis nga la mu defanteeg Aliyun ca waaje ñëwoon ñëw làqutu si moom, daw làqu yi ñooñu, na mu defanteeg ba yonent bi ne ko: "Koo làq-làq naa ko." Xam nga loolu tuutiwul. Mu dem këram, foofu la ko macha Allahu taala Jibril fekk, indil ko li ñuy wax alburaq. Mu jóge fa, Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ne: "Subhana allazi asra bi abdi leylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina." Yàlla nag di ko won ne ko am naa lu gën a mag. Waaye li si gën a yéeme moo al isra wal mi'raj dafa am al muxtaar anil makaan wa al muxtaar anil al mi'raj anil muxtaar wa anil makaan wa anil zaman. Mooy tànneef bi ak place bi ak jamono ji. Yàlla wax nañu ne guddi la, asra bi abdihi laylan, al isra min masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mu jógee ca xaram ba, fa Kaaba ga nekk tey, fa nga xam ne macha Allahu taala képp ku aji Màkka fa ngay dem tawaafe, ci foofu la Yàlla wax ne fa la ko jële, yóbbu ko masjidul aqsa, Jérusalem tey fi mu nekk. Nga xam ne avant jullit ñi daan nañ fa jublu, daan nañ fa jublu di julli, te nga xam ne yonent yu bari jaar nañ fa. Ba mu fa demee, Yàlla borom bi subhanahu wa taala dajale ko fa ak yonent yi nga xam ne mus na leen a yónni yépp. Am na ñu ne ñaari wax am na ci. Am na ñu ne dafa leen a jiite bi muy dem, am na ñu ne déedéet, après la leen jiite bi mu jógee Ca gàddaay ba mu jógee ca mi'raj ba. Ak lu ci mënti am, li wér mooy ñëpp d'accord ci mooy yonent yëpp daje nañu taxaw. Jibril ñëw jàpp ci loxoom, parce que du moom moo sàkku jiit ba. Xam nga nit du wax jiital leen ma ci lislaam. Nee nañ sax képp koo xam ne da ngay sàkku dara ne nañ ma si jiital, yonent bi nee na bu la kenn jiital. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkuwul woon jiite yonent yi. Li tax ñu koy wax imaamul mursalin, te ngeen di ko wax toujours, dafa laaj ngeen xam baat yi lan la. Mooy ki jiite mbooleem ku ñu yónni, te Jibril moo ko jël nommé ko imaam, moom nommé wuloon boppam. Ba mu leen jiitee ñu julli ñaari rakkaa, Jibril indil ko soow ma ak sàngara ba. Gis nga moom mu tànn soow, mu ne ko nag dal nga sa xeet dina dal, parce que xam ngeen ne soow moo gën a dal sàngara. Yàlla nañu Yàlla musal ci sàngara. Booba sax xaraamal guñ ko, rawatina ak fii mu nekk nga xam ne dañ ko xaraamal itlaq. Te suñu njaboot gi temps yi mu mel ni xale yu jigéen yi, xale yu góor yi dañ koo bàyyiwul xel. Te sàngara dafa xaraam mutlaqan. Képp ku ko naan, innamal xamru wal maysir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Yàlla daf ko xaraamal ci Alquran mu leer nañ. Kon sàngara warul bokk ci liy nekk ci kër jullit. Yàlla sax, yonent bi dem na ba rëbb ka koy naan ak ka koy jënd ak même bu dee ne dangaa am koo xam ne daf la koy jëndloo, wala nga fay liggéeyee, wala nga koy servir, wala ngay dawal oto bañ koy yab, wala fañ koy naane nga fekke ko, ak liggéey bu mu mënti doon, bu ci sàngara bokkee dafa xaraam ci jullit bi. Jullit bi war naa bàyyi xel nag lu Yàlla wax ne dafa araam, ndax li araam mooy li nga xam ne soo ko defee boo tasee moom mën na laa baal nag. Yàlla moom baal du prérogative kenn, Yàlla moo ko yoreel boppam, ku mu neex mu baal ko. Mais li mu jàngale wax ko ci Alquran, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlu woon sàngara. Dem ci juróom-ñaari asamaan yépp. Mais loolu yëpp am na solo. Tase na fa ak Adama alayhi salaam, tase fa ak yonent Yusuf, Moussa, dem ba Is, tase fa ak maam Ibrahima alayhi salaam, nga xam ne waajur la ko defoon, muy waajur bi nga xam ne wa azin linaasi fil hajj, moo woote aj. Xam nga yonent Ibrahima dafa bëri ay grade, dafa bëri macha Allahu taala loo xam ne Yàlla xéewalal na ko bi mu naree sanc Màkkatal Mukarrama. Bu ñu fàtte ne Màkka dafa am solo torop ci histoire Sénégal, waaye dafa am solo torop ci histoire diine l'islam, ndax Màkka fa la yonent bi juddoo, Màkka fa la njëkk a tabax néeg bu ñuy jaamoo Yàlla. Bu ñu minimiser Kaaba gi wala di ko ñàkkal solo, di wax nangam ak nangam, déedéet, loolu dafa raglu, ndax Kaaba ga Yàlla moo ko moom de, moo koy aaral boppam, dëgg la, waaye jullit bi itam war na ko jox worma, ndax bu nit ñi dee fay ay 3 millions, 10 millions, 11 millions pour aji Màkka, Kaaba googu la Yàlla wax, ndax ku nekk julli mën nga koo defee fu la neex, woor mën nga koo defee fu la neex, azaka mën nga ko génnee fu la neex, waaye nag bu dem Màkka jotee, aji Màkka, wa hajju baytillahi al xaraami liman istataa ilayhi sabilan. Boo gisee Yàlla ne nañu aji Màkka, jaamu Yàlla yépp juróomi kenn yi ci nekk mën nga ko defee sa dëkk, mais nag juróomeel bi, ñeent yépp mën nga ko defee sa dëkk, mais juróomeel bi il faut nga dem nag seeti kër Yàlla. Ba boo egsee sax duyufu Rahmaan lañ lay tudde. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama foofu nga xam ne ba mu demee ci kaw këru Yàlla, invité ko nag ci këru boppam. Te ñëpp xam nañ ne dañu ne Kaaba googu nekk ci beytullahil haram di Makkatal Mukarrama, si kawam la Beytul Maamour nekk. Beytul Maamour mooy fi malaaka yi di tawaaf, comme ñun nit ñi ni ñuy tawaafee ci suuf. Beytul Maamour si kawam fa lañ kursi yi nekk. Xoolal ni mu jegee, te fa la ko Yàlla rañaane. Borom bi subhanahu wa taala jële ko foofu, yóbbu ko ba Jérusalem, won ko yeneen yonent yi mu bind yépp, ba pare soog ko yéege foofu. Te ci jàngalin ñu ne Kaaba gi ci kawam fa la Yàlla borom bi subhanahu wa taala kursiyam nekk. Kon gis nga mbiri Yàlla, kon Yàlla kon kursiyam dafa nekk loo xam ne dafa ndar képp àdduna yépp, macha Allahu taala. Te loolu ñu ne waa Màkk bu ñu ko doon dox, doxu weer la, moom mu def ko ci benn guddi, parce que nag bu ñu fàtte ne moom mooy borom temps. Bu téyee temps kenn mënu caa def leneen. Bu ko neexee guddi gi mu téye ko mu nekk 10 fan wala un mois, nelawloo ñëpp, gëlëmloo ñëpp, ndax moom moom lépp, moom borom bi subhanahu wa taala. Ala kulli xaalin, yonent bi dem na, parce que Yàlla tontul na bi mu leen ñëwee ba dellu si di leen nettali. Yàlla ne leen: afatumaarunahu ala ma yara wa huwa bil ufuqil ala. Lu tax ngeen di ko weddi si loo xam ne man ci borom bi subhanahu wa taala maa ko ko woon mu gis ko jëhran? Man Yàlla maa ko ko woon mu gis ko jëhran.
Li gën a neex mooy dem ba mu fa dem, Yàlla dalal ko, nuyu ko, mu delloo xeet bi njukkal. Mais lan la ko fa woowe woon? Bi mu ko woowee, fa awxaa ila abdihi ma awxaa, wax na ko loo xam ne kenn, Yàlla mboolem lu mu waxanteeg yonti Yàlla Moussa, yonti Yàlla Ibrahim alayhi salaam, ñoom yonti Yàlla Luut, ñoom yonti Yàlla Nuux, yépp Yàlla nettali na ko ci Alquran. Soo demee Suratul Qasas, soo demee Mariam ci boppam, yonti Yàlla Isa, digganteem ak Yàlla, wax ja, loolu yépp Yàlla nettali na ko. Waaye nag digganteem ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nettaliwul kenn. Dafa ne rek fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Secret la, sutura la. En tout cas daal déyante na ak moom loo xam ne du ko déeyoowu ko kenn. Waaye dem nañ daal ba bés mu ne ko: wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, bu yowmal qiyaamate dinaa la jox ba nga téye sama loxo ne ma jërëjëf, ëpp na. Kon nag am nañu yaakaar. La mu waxanteeg moom nag mooy Yàlla nañu bokk rek ci ummatu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ay njàngaleem, li mu tere Yàlla musal ñu ci, li mu digle ñu di ko def suñu kemtalaayu kàttan. Ndax Yàlla dafa ne fattaqullaha mastataatum, ragal Yàlla sa kemtalaayu kàttan. Waaye nag bëgg nañu fattaqullaha xaqa tuqaatihi, ragal Yàlla sa kemtalaayu kàttan mooy nga dem a dem a dem ba nga xam ne nag lu nekkoon sunna sax da nga koy farataal ci sa bopp. Loolu mooy góorgóorlu, ndax am na cër yoo xam ne bu la ko Yàlla joxee, loolu moo la war. Loolu moo dal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu julli ba mu nekkee 50, muy dem ci yontu Yàlla Moussa, mu naan ko ëpp na, ëpp na, ëpp na, muy wàññi lu ba xëy nag daan ne ko: yontu Yàlla Moussa, rusati naa jàkkaarloog Yàlla ne ko di ko laaj. Xam nga léeg-léeg ngay séq ak ay nit, di séq ak ñoom jàmm ak teraanga, ba rusati ne rus naa defanteeg nit ki nangam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nitu kersa la woon, nit koo xam ne la ko amoon sutura la. Moo tax Yàlla Borom bi subhanahu wa taala tagg na ko fa nag. Ndax ba mu ko ganesee, léeg-léeg nga am gan mu ñibbi nga jéppi ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye defe naa ne ñun ñi bu ñu ganijee lu mel ni États-Unis d'Amérique, bu ñu demee ndeysaan ba gisanteeg ñoom Adja Kanku, sama doomu bopp jooju nga xam ne su ma tuddee gan, ak sama tata nag Mariama Si mi nga xam ne macha Allah mooy yaayu waa Washington yëpp. Adja Mariama Si yóbbante ma ci Pape Anne, yóbbante ma si Kaaw, yóbbante ma si nit ñu baax ñëpp ay xeeti teraanga ci kanamu Adja Khady Samb, ma koy nuyu di ko ziyaar, ñoom Fatmata, ñooñu ñëpp seen ngan yu neex yooyu. Def loolu yëpp rek ci Yàlla li mu wax ne ku am gan na ko teral, ñu teral ñu teraanga ju am solo, macha Allahu taala, ni yonent bi Yàlla terale woon. Ndax yonent bi moo jëkk a gane ji Yàlla, Yàlla teral ko, jox ko yóbbal. Yóbbal boobu nag, mbokk yi, mooy lan? Parce que gañilaa yi neex na, ku la jox yóbbal boo ñëwee di nga sañse. Wax dëgg Yàlla, macha Allahu taala. Ku la jox or boo ñëwee di nga sañse, macha Allahu taala. Ku la jox itam billet yi, ku mel ne Adja Awa Thiam, say billet ba léegi jeexagul, Yàlla na la Yàlla fay ci kanaalu Ndey Astou Aaj. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Waaye nag ban sërica nag la Yàlla Borom bi subhanahu wa taala moom jox Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Xam naa yéen ñëpp xam ngeen ko, ndax ku xëy sërica boobu ba léegi ñu ngi koy doxal, muy juróomi julli yi, xam si salawaatin, muy julli fajar, julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Nga xam ne mooy carte d'identité dugg ci diine l'islam. Ku julli jullit nga, ku julliwul doo jullit. Yàlla nañu Yàlla musal ci ku dul julli. Yàlla nañu Yàlla musal ci jullit boo xam ne itam da ngay julli la la neex, la la neexul nga bàyyi ko. Xam nga Yàlla mag mu toll ni moom, macha Allahu taala, ni ñu koy waxee in saxa taabir, mu woo yo ku toll ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbir yépp mu ko doon joxe ci suuf, waaye lii mu yóbbu ko ba sa kaw asamaan, yóbbu ko ba baytil maamuur, yóbbu ko ba ca arsh, ca gang, ca jege njaayleem bu am solo boobu, jox ko fa mbir. Mbir moomu ñor na ko. Bu dul woon sax Yàlla dala ciy fay dara, bu dul woon sax kii audience sa digganteeg Yàlla rek dafa am solo. Ndax tey président Macky Sall, ku mu woowoon léegi ne la kaay dama lay recevoir, macha Allahu taala, doo tardé waxtu wa, te di nga seet sa yére la ca gën a rafet, di nga xool parfum ba gën a fort, bu dee jigéen la di nga gën a suur sa yére ba mu xeeñ. Koo am mu yéene la jàmm, nga yëgal ko ne président daf may recevoir wala ministre tel. Yow nag am nga audience yoo xam ne juróomi yoon la par jour, te audience yooyu doléance boo am soo ko laajee Borom bi subhanahu wa taala dina la ko fajal. Yi nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, imma ajilan wa imma ajilan, moo xam yéex na wala tardé na wala fegal na la loo xam ne bu ñëwoon dootoo tal loolu. Mais Yàlla moom nee na du ma delloo kenn loxoy neen. Benn jullit du ma ne allahuma ma delloo ko neen. Bëri na nag loo xam ne yaa ngi koy laaj sa borom ci audience yooyu, muy julli yooyu, Nga defee ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala joxu la ko, fekk macha Allahu taala mu ngi la ko dencal. Ndax xeñ na yow sa jaamu Yàlla bos taxu koo bëri noonu, mel na ni sama bos. Yàlla nag dencal la ko bu yowmal qiyaamate, nga gis ay montagne yi montagne yi ay yiw, ñu yëkkati ko tegal la ko ci sa poids muy diis. Nga ne Yàlla lii yëpp defuma ko de. Mu ne la ah kay, lii mooy ñaan yi nga ma doon ñaan te nanguwuma ko woon te jotoo ko woon, fekk gënul woon ci yow, mais nee na lu ma la. Moo tax jullit bu mu teqalikoo yëpp mukk ak ñaan. Ñaan bi gën a jege Yàlla nag, wasjud waqtarib, mooy nga sujjuut, rawatina sujjuut bu mujj si julli. Kon jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Isra wal Mi'rajam boobu nga xam ne ci la demoon, ñu ko doon màggal, mu tasante gane àdduna suñu sëriñ bu baax boobu di sëriñ Fàllu, muy Kazu Rajab bi ñu bëri demoon Touba wala ñu màggal ko ci yeneen i endroit. Ñu xam ne loolu mooy li nga xam ne moo taxoon Yàlla borom bi subhaanahu wa taala woo yonent bi jox ko julli. Won na ko nag ay kéemtaanam, ndax nee na si aaya bi li nuriyahu min ayatina. Lan la ko won? Won na ko la xew Jérusalem, ndax bu leen fàtte ne Jérusalem dëkk la boo xam ne Baytul Maqdis ay yéeféer ñoo fa nekk. Avant jullit ñi moomoon nañ ko, demoon nañu ba jàkk ji nekk ci loxo Seydina Umar ci tempsam. Ah, macha Allahu taala, demoon na ba nangu ko ci yéeféer yi. Ñuy demaat di demaat, ñu jëlaat ko. Ñu demaat ba nga xam ne Salahu Diinil Ayubi, ki ñuy wax Saladin, kurde bu mag boobu, bi mu nekkee ci xilaafa bi, dem na xeex ba nangu ko. Waaye ñoom salbiyuuna yi, ñi nga xam ne ñooy croisade yi, ñëwaat xeex, rey fa jullit ñi, rey boo xam ne lu ëpp 45 saxaabiyan, macha Allahu taala, dee nañ ci. Waaye li ñuy wax sax mooy ne plus de 70 000 musulmans rey nañ leen keroog. Dañoo dem ba deret képp ku jullit, képp ku xaw a nuru jullit rek, keroog faagaagal nañ la. Dem nañu ba fas yi doon xeex dañu mujjoon di feey, mel ni ku nekk ci ay géeju deret. Bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu xale, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu kenn, pour ne rek na xeetu lislaam, na jullit jeex. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, jullit ñi duñu jeex ilaa yawmi yub'asun. Léegi mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen ci indiloon ci Isra wal Mi'raj. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu xam ne sërice bi mooy julli. Ñu ubbi nag téléphone yi pour mbokk yi mën a bokk ci waxtaan bi, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Ñi nekk bitim réew nag, ah macha Allah, ñoom soxna Mariama Diallo, macha Allahu taala, ñoom soxna Ngone Mbaye, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ñoom moom bi 841 20 91, 841 20 91, ginnaaw bu ñu defee indicatif muy 00 221. Waaye nag may ziyaare itam di nuyu waa Gambia, rawatina aji may Savage bi nga xam ne mu ngi waajal bésam bu màgg boobu muy le 31 mai, muy waajal conférence bu mag bu annuel bu muy def foofu. Waaye tamit suñu sëriñ, suñu responsable moral Adja Umu Xayri si Dabaax di waajal moom it le 6 juin gàmmam gu mag googu muy def fii ci Liberté 5. Ren nag mu nekk gàmmu spécial, mu tudde ko Maam Abdou Aziz Sy Dabaax, ndax xam ngeen ne Maam Abdou Aziz moo créé woon daayira boobu di Rabiatul Adawiya, muy benn daayira boo xam ne moom jëndoon na ci carte membre. Loolu defe naa valable na ba tax na képp koo xam ne jullit nga, rawatina nga bokk ci tariqa Cheikh na Ahmed Tijane, rawatina nga nekk soppe Maam Abdoul Aziz, daayira Rabiatul Adawiya sa carte war na cee dem. Ma ciy ziar waa amu Grand Yoff, di leen nuyu, di leen wax ne ah macha Allahu taala, ñoom it ñoom Adja Sagar Diop ak ñi ñu bokkal ñëpp. Waaw, léegi nag retour bi moo xaw a des tuuti, xam naa suñu mënee ñëw kiyal ma téléphone bi. Allo. Waaw, ñu baal ñu, kooku nekkoon si ligne bi, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, ndax téléphone bi moo egsiwul woon ci man. Macha Allahu taala, waa amu Grand Yoff, ñoom Adja Sagar Diop, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa mbokk mi, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Su ngeen ma mënee waa régie ngeen yokkal ma kii bi, dégg bi de neexul. Bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah mbokk. Xam naa waa régie ñu ngi lijjanti loolu parce que kii bi jàllul, macha Allahu taala. Allo.
Allo.
Waa salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Adja Bintu.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Maanaam maam Kumba Suuna.
Maam Kumba, maa ngi lay ziar bu baax Suuna.
Di la sopp rek.
Wallaay, maa la gën a sopp. Naka foofu?
Di la ziyaar ci àjjuma ji.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ziyaar, macha Allah.
Di la yóbbante Ayda Mbaye toujours nuyoo.
Dëgg la kay, dëgg la, maa ngi nuyu waa Parcelles yëpp, bés bu nekk mu wax ma ko.
Alhamdulilah, bëgg sa numéro rek di la woo, di dégg sa baat.
Wallaay ndeysaan, xam naa waa régie dinañ la jox léegi numéro bi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Wallaay dëgg la, ñoo ngi lay ziyaar bu baax, honorable député, yow nit ku baax nga.
Ba toog ak yow, loo rek lay ñaan sama borom.
Wallaay, yàlla na ko Yàlla yombal.
Ndax sopp gi ma la sopp.
Maa la gën a sopp, macha Allah.
Ndax Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallama.
Alhamdulilah. Di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, amin ya rabbal alamina.
Ñu bokk ko, yàlla nañu Yàlla may ñu dund
Amin, amin, yàlla nañ ko Yàlla nangul.
Amin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amin, kontaan naa tey ma la jotee.
Wallaay, maa gën a kontaan.
Kontaan naa lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay, wallaay.
Alhamdulilah.
Jullit bu baax bu kii rek, bu bëgg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam dina la sopp.
Wallaay ndeysaan, yéen kenn gënu leen.
Wallaay.
Macha Allahu taala.
Jërëjëf, Jërëjëf.
jërëjëf, jërëjëf. Kontaan naa. May ziar bu baax Adja Rokhaya Sall, madame Ndiaye, di nuyu honorable, macha Allahu taala itam Rokhaya Sall bu Paris, di nuyu Rokhaya Sall bu Dubaï, di nuyu Rokhaya Sall bu Paris. Rokhaya Sall yëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom ñooy sëru président Macky Sall, macha Allahu taala, yal na leen Yàlla fay. Macha Allahu taala, di wax ne maa ngi nuyu itam sama yaay Adja Kumba Wali Diagne, di nuyu Anta Sey, di ko wax ne gëj naa ko dégg, waaye sama yaay Kumba Wali, maa ngi jël nuyoo waajur yëpp teg ko si loxoom, ndax ñoom dañu nekk mag yoo xam ne dañu nekk si jàkka yi, nekk itam ci waajalu umra bi. Xam ngeen ne ñëpp ngi waajal umra bi, macha Allahu taala, waaye ren kuy waajal umra bi itam da nga ciy boole waale waajal màkk gi, ndax xam ngeen ne ren gouvernement Arabie Saoudite dafa ne màkk gi mu ngi arrêté ci weeru koor gi. Kon képp koo xam ne bëgg nga ziyaare ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, gaawantul nga jublu fa nga war a bindoo, nga yóbbu say këyit, yóbbu sa versement, nga mën a bokk ci aju ren gi. Ndax waa gouvernement Arabie Saoudite la 25 Ramadan la ñu ne ci la ñuy arrêté aj bi. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa dem ziyaare ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ren, e waaye te yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp ci barke àjjuma ji. May ñaan ndax xam naa ne xaru xolu sénégalais boo xar rek di nga ci fekk mu bëgg a fekke ji Arafat, bëgg a sànni ji jamra, bëgg a tawaaf, bëgg a def Safa ak Marwa. Gis nga, macha Allahu taala, waa régie xam nañu li may daaneel. Su ma nee nii rek ñu indil ma, gis nga góor ñu baax ñaa ngi noonu armal. Yàlla dimbali ñu ñun ñëpp ñu mën a dem Màkkatal Mukarrama. Yàlla may ñu tamit yóbbal ak paas, ndax xam ngeen ne ren dollar bi yéeg na, macha Allahu taala, rial bi yéeg na. Loolu yëpp nag bu yéegee, ah, yàlla nañu Yàlla dimbali. Gis ngeen ndeysaan buntu baa ngi nii fa ñuy duggee ca jàkkay sama papa ji. Susu nag Fatimatu Bintu yi yëpp maa ngi leen di ñaanal ñu am nag billet ñëpp dem, macha Allahu taala. Gis ngeen buntu baa ngi nii fi góor ñi di duggee, waaye ci côté bu ñu duggee nii ñoom direct, ñun jigéen ñi gauche rek la ñuy jàdd daal di dugg porte 25, nga xam ne fa la ñuy dem nag daal di dugg biir àjjana fekk ñu ngi dund. Ah, yàlla nañ ko Yàlla yombalal borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla yombalal ñu mën a dem Màkkatal Mukarrama. Yàlla defal ñu jàmm ak salaam, defal ñu xéewal bu yaatoo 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 yaatoo. Ndaxte kat macha Allahu taala, képp kuy dund rek ñaan nga Yàlla dem ziyaare ji yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf ko jar nag. Ndax koo xam ne dem na ba jàkkaarloog Yàlla, indil la produit bi mu la indil, Yàlla borom bi subhanahu wa taala jox ko li mu ko jox, wax ko li mu ko wax, wan ko ni ko itam bu ëllëgee yowmal qiyaamati yow rek laay jox li nga xam ne duma ko jox kenn, mooy yow laay déglu say jàmbat. Ndax moo tax bu ñëpp amee problème dañu naan Yàlla, ah, ñun kat am nañu problème. Macha Allahu taala, xam naa ne fi mu nekk ñi nekk ci antenne bi mun nañoo mën a dugg, ndax defe naa daal macha Allahu taala, Yàlla baax na. May ñuy jéggalu bu baax a baax, xam nga mbirum technique moo demee noonu. Yàlla nañu Yàlla jàppale bu baax. Léegi ñoo ngi xaar téléphone yi bu baax a baax a baax. Waaw, salaamaaleykum. Waaw kay. Waaw, maa ngi koy déglu, na egseeg jàmm.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Man la Ami Ndour.
Ah, soxna Ami Ndour, yow yaay yaayu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Merci ma chérie.
Madame Ndiaye Ami Ndour bu AFDES.
Mangook.
Ami Ndour, kontaan naa. Woote bi de neex na ma.
Yow, macha Allah.
Yow sama sœur nga, sama xarit nga, ku baax nga, soxna Ami.
Loolu dëgg la, Fatou Bintou.
Yow yaay yaayu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sant Yàlla bu baax.
Ñoo ngi lay ziyaar bu baax ci àjjuma ji.
Ñoo ngi lay delloo ziyaar.
Yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér.
Allahumma amiin, di kontaan lool ci yow.
Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Ñaan Yàlla nga yokk rek jëm ci kanam.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Alayhi wa sallam.
Amin.
Yaa ngi nuy bégal di bégal AFDES.
Wallaay ndeysaan.
Yal na la Yàlla sàmm, sàmm nu, sàmm bépp jullit.
Amin, amin Ndour.
Jërëjëf Fatou Bintou.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Ami Ndour bu AFDES, macha Allahu taala, xaritu Ndey Mati Dieng, borom daara ju mag jooju ci Nord Foire, xaritu maam Aïssa Cissé, Adja Ndey Fall, Sel Gueye. Ah, waa AFDES yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di bég torop si ñoom. Ñoom tamit, ah, ñooy xaritu Seydina Muhammad, rawatina nag Mareemu Njaay. Waa mbokk mi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Adja Fatou Bintou, namoon naa la.
Maa leen raw, wóor na Yàlla, maa leen fuuf sax.
Samb Tëngéej.
Tur bi naka la?
Adja Marème Samb.
Adja Marème Samb, wóor na Yàlla maa la raw.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax Samb, gëj naa la dégg.
Maa ngi ziar.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ziar.
Amin, amin Diop.
Naka coono yi?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaar yaa ngi waajal se fas yéene dem rek nag ziyaare ji sa xarit bi Seyduna Muhammad.
Alhamdulilah, maa ngi essayé Diop.
Wallaay, yal na ko Yàlla yombal.
Yombalal ma ko.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf Samb, kontaan naa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ma ciy jaar di ziar sama mag ki ne Samb ca France, di nuyu Adja Gueye, sama doom boobu nga xam ne madame Ndoye ma nga ca France. Gis naa photo yi, waaye Tour Eiffel doo ko jeexal, da ngay jël sa wàll rek bàyyi fa. Macha Allah. Mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fat Bintou laa bëggoon jot.
Waaw, man ngay waxanteel, yaay boy?
Ah, Adja Bintu Zahra.
Ah, Bintu Zahra, kooku doomu xol la, doomu ndey la.
Bintu Zahra.
Bintu Zahra, sa xarit, borom Manaarul Huda.
Loo kër Mbaarek.
Maa ngi lay ziar, uxtil karima, kayfa xaaluki?
Waaw, yaa ñu sosaloon suñu famille loo bi te digga di woonu.
Wallaay ndeysaan.
Billaay, nga baax lool.
Wallaay, kenn gënu leen.
Manaarul Huda.
Jërëjëf, jërëjëf.
Diñ ci jàppal booba ba léegi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu bëgg a def rek conférence bu rëy ren jii.
La kañ ngeen koy def, incha Allah?
Le 5 juillet, incha Allah.
Le 5, incha Allahu taala.
Ca foire ba si ses.
Waaw ndeysaan.
Waaw, danañ ci kontaan lool.
Bu soobee Yàlla, yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ak salaam.
Sosaloon muy lu tuuti di màgg ba agsi fi.
Wallaay ndeysaan, yàlla nañ dund ba ngeen koy yóbbu stade.
Amin, amin.
Maa ngi nuyu bi Jëmbu Fall, di nuyu Mudira soxna Bintu sama turando. Di nuyu famille bi yëpp nag, yéen ñu baax ngeen, ndey sena ba loo bàyyiwuma kenn. Yéen ñi samay doomu ndey ngeen, ci famille bi laa bokk. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Bintu Zahra, jërëjëf. Ku ngeen jàngal yàlla na mokkal te barkeel. Waa kay, jërëjëf. May nuyu waale sama xarit Rokhaya Si, moom it di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram, di ko ñaanal yaram woowu sutante, yàlla na ko Yàlla teggi jàmm ak salaam. Bokkul ak nag Rokhaya Si bu Pape Diop, moom tamit Sacré Cœur 3. Di leen wax ne ñun ñëpp amuñu bu dul Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu xam ne rek sërice bi rek. Waa bismillah, mbokk, bismillah.
Allo.
Allo mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñoo ngi ziyaar bu baax.
Yàlla moo la yàlla ziar.
Yàlla nañu Yàlla boole nangul.
Allahumma amiin. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa bismillah.
Waaw, man la Adja Ngoné Fall Mbour.
Adja.
Ngoné Fall Mbour.
Waaw, Leena Fall Diop.
Ngoné Fall Mbour.
Leena Fall, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax.
Ngoné Fall Mbour, Adja Ngoné Fall.
Waaw, bismillah mbokk mi.
Waaw Adja, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla mooy boole ci ñun ñëpp ñuy sant fu ñu toll.
Amin, amin.
Jóob Jóob Jóob.
Jërë ngeen jëf.
Ana yaa booy mbaa gëjee ko dégg.
Dëgg la, dëgg la, dégg bi de des na neex. Waa Régie, ngeen jàppale ma si retour bi, des na neex.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
Rek Yàlla wala ñuy wax bi di xam nañ fa daje woon daaw. Ne la Adja Ngoné Fall Mbour.
Waaw ndeysaan, jërëjëf waay.
Bég nañu.
Xam naa dégg bi moo xaw leer.
Waaw, dégg bi des na xaw a leer tuuti. Xam naa nag su ngeen kiiyee da ngeen di wàññi télé bi bu baax. Waaw, kuy kii mu wàññi teleem, wax ci téléphone am te mu bañ ko jegelal gémmiñam torop. Ñu ngi ziyaar bu baax waa ñoom Aminata Diop, macha Allah, Ramata Diop, madame Mamadou fële sa Rouen. Adja Ramata, maa ngi lay ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wérug yaram. Tasoo yaakaar yi kenn, Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar. Bisimilah, ki nekk si ligne bi na egsi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku soxna Fatimatu.
Waaw.
Doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, wax nga ma lu ma neex waaye.
Man la sa fans bu la bëgg, bu la sopp waaye.
Ndeysaan.
Xale bu ndaw laa waaye dama lay seetaan tout le temps.
Ndeysaan. macha Allah.
Vraiment chaque vendredi dama lay seetaan. Maa ngi lay ñaanal lépp loo sumb Yàlla nga ko yeggali.
Amin ya rabbal alamina.
Yàlla nga dund ba dund sàppi la. Mu ànd ak wér gu yaram.
Amin waay. Amin.
Ak sutura, Yàlla na la Yàlla fayal boppam.
Amin, yow tam yàlla na la Yàlla def mag.
Incha Allah.
Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko borom bi subhanahu wa taala yombalal, bàyyi la nga nekk njëriñu say waajur.
Amin.
Yàlla bu dara dagg sa yoon.
Amin, amin, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Kontaan naa torop man, xale yi ñooy sama xarit nag.
Waaw.
Bég naa.
Man nag dama amoon soxla boo xam ne xam naa duma la ko mën a wax téléphone.
Waaw.
Bu amee sa numéro rek.
Waaw, léegi waa régie nañ la jox léegi sama numéro.
Waaw.
Comme ça incha Allahu taala.
Waaw.
Nga ñëw kër ga seet si ma, maa ngi dëkk HLM Grand Yoff, yomb naa xam.
Waaw.
Waaw, foofu këru taalibe la, c'est pour tout le monde, dañ ko ubbi pour ñëpp, tëjaluñ ko kenn. Ndax daara la, dama bëgg ñëpp jàng si.
Waaw, incha
Daara ji commencé nañ ko kër Adja Sagar, beneen bi mu ngi deuxième tranche. Mais foofu itam lépp lu nit gàkk, lu ñu xam wax la, lu ñu xamul itam wuti ko ci kàggu yi rek, ni ko Taïb Socé doon waxee.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi moom sa numéro portable la may jox wala?
Waa, numéro portable bi la lay jox.
Incha Allah dinaa la woo.
Waaw, incha Allahu taala.
Ok.
Wallahi, macha Allahu taala. Sali Ndiaye nekk fële si Oklahoma, madame Bouba Sali Ndiaye, sama doomu bopp jooju, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu ay waajuram, macha Allahu taala. Bàyyiwuma itam ñoom Pullo Thiam ak Mati Ba, madame Sey ak yaayam gorom bi nekk fi keroog dam fu ma doon woo mu dagg. Maa ngi wax ne maa ngi xaaraat kut fiilam, ndax macha Allahu taala ku ñu woo jotuñu rek dañuy am lu ñu naqari, ndax bu doon suñu sago ñëpp la ñuy wuyu téléphone, ñëpp képp ku fëgg suñu buntu kër, bu doon suñu sago yitte bi nga xam ne moom moo la tax a ñëw ñu fajal la ko. Waaye xam ngeen ne loxo jotul gannaaw, waaye ñu ngi ñaan susu ni ñi dëmmale nii weeru koor gi, ni ñi dëgmale nii aji màkka yi, ni ñi dëgmale nii umra yi, nit ñi jàppale nit ñi, jàppalante, ku mën a ku nekk rek xam ne jullit li mu am daf ko war a bokk ak jullit ñi. Yàlla jàppale ñu ba nga xam ne ñiy fay koor itam, suñu sama njaboot gu jigéen gi ñu yore woon bor daaw, ñu gaawantu fay, moo xam boru reegal la, moo xam boru deretu wasin la, moo xam feebar la, ñu fay, ndax loolu day jeexital ci seen doom yooyu ngeen yor. Ma ciy jaar di ziyaare a Leena ak Aysatu Ñaa, seen bébé yooyu, bébé Maxtaar, tonton Maxtaar, maa ngi koy nuyu, sama chéri boobu. Di nuyu nag Aminta Mbay mi nga xam ne moom wujju la, macha Allahu taala, waaye maa ngi koy ziyaare waale rek ndax bañ yaayam mer, macha Allahu taala. Di wax ne ñooñu nga xam ne temps wu kooru daaw da leen fekkoon ñu nekk ci ngànt, seen doom yaa ngi lekk léegi, seen doom yi nàmpatuñu ween kese, nañu fay. Naan damay nàmpal, nàmpal boo xam ne terewulaa tukki, terewulaa faji say soxla, terewulaa dem pique-nique, terewulaa dem weekend. Ëmb boo xam ne itam mettiwul metti boo xam ne ak diabétique yi itam, bu fekkee ne mën nañu woor, nanu essayer, macha Allahu taala. Waaleykum salaam. Waa bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adja Fatou Bintou.
Waaw.
Man la Adja Ndeye Fall.
Ah, Adja Ndeye Fall, maa ngi lay ziyaare.
Yàlla na Yàlla nangu.
Di ziyaare sama yaay booy.
Ñu ngi kontaan ci yow bu baax.
Wallaay ndeysaan, maa ngi koy ziyaare gay, nit ku baax la, yaay ju baax la, yal na ko Yàlla bàyyi suñu kanam.
Amiin, te yow Yàlla fay la sa yiw yi ngay def ci ñun ñëpp.
Amin, amin Fall, amin Fall.
Ak yëg-yëg yi ngay am ci ñun.
Wallaay Fall, ñoo ko bokk.
Te nga ñaanalaat ñu ngi ànd delluwaat ak Ami Ndour moomu la woo léegi.
Ami Ndour mu baax moomu, wallaay ndeysaan, ak soxna Mareemu Njaay ak xaritam yi mu war a àndal yëpp. Ndax ñoom kat ñoom yéen nag da ngeen a xaw a yéex de, liste baa ngi waaj a fees de. Ah, te tere nag damaa bëgg avion spécial pour AFDES, xaw ma ana maam Aïcha Cissé.
Nga diri maam Aïcha.
Maam Aïcha moom talul dara ak Chine ak Inde, fii laa koy waxee.
Yal na Yàlla nangu sa ñaan yëpp.
Amin, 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 amin.
Li ñu yéene, xam nañ li nga bëgg ci ñun yëpp. Yàlla
Wallaay, waa AFDES yëpp, bu kenn des, ñëpp nañ dem.
Bokk ko ak yow. Yiw yal nañ ko bokk ak yow.
Amin, amin Fall.
Yàlla may la wér, may ko sa njaboot ak mboolem jullit.
Wallaay ndeysaan, maa ngi ñaanal sama doom yooyu. Macha Allah, ñoom suri, ñoom jooja, bàyyiwuma kenn. Bismillah mbokk mi. Salaamualeykum. Ndeysaan, macha Allah, kooku xam naa daf ko xaw a rëcc. Macha Allah, ñoom Adja Ndumbe Ndiaye, maa ngi lay nuyu ak sa borom kër. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw mbokk mi, bisimilah, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi la ziyaare bu baax, Adja.
Waaw, jërëjëf, tur bi?
Mouhamed Camara.
Ah, Alaaji Mouhamed Camara.
Waaw, Alaaji Mouhamed Camara.
Yow yaay turandoo Seyduna Mouhamed, ziar nañ la si àjjuma ji.
Moo tax ma kontaan, ma lay woo ni.
Waaw.
Ah, kontaan naa bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, Cheikh Mouhamed.
Yàlla na Yàlla yàggal foofu.
Amin, amin Camara.
Yàlla na Yàlla yokk ko.
Amin, amin yaa rabbi.
Émission bi dafa neex trop, trop, trop. Moo tax
Jërë ngeen jëf, yéenay tax mu neex. Oh, Seydina Mouhamed dagg na. Soxna Aïcha Anne itam mu ngi ci téléphone bi, xëcc exil, madame Fall, Serigne Babacar, ñu koy nuyu di ko ziar, di ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér, di ko ndokkeel itam ci appel bi, di ko wax ne yàlla na ko Yàlla fay. Salaamualeykum wa rahmatullah. Allo. Oh, kooku rëcc na. Macha Allahu taala, soxna Aïcha Anne, kon mu ngoogu rek, ñu ngi lay jottali nuyoo bi, di nuyu sëñ Babacar, di nuyu xale yépp, bàyyi bébé Ayta ne ko maa ngi koy ndokkeel ci anniversaire bi. Di nuyu. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Waaw mbokk mi, maa ngi ziar bu baax waay.
Maa ngi laa ziyaare, maa ngi tudd Aji Roxi Seck.
Aji Roq?
Seck.
Aji Roq, xanaa yow yaa, yow sama mbokku Gambien nga?
Voilà, Gambien laa sax.
Man léegi Gambien laa bokk de, foofu la.
Foofu nga bokk?
Waaw, léegi man maa ngi wut nationalité sax, maa ngi wax président Yaya Jammeh mu invité ma, mu jox ma nationalité.
Welcome nañ la, maa ngi dëkk ak Aduleet, ñoo dend kër.
Aduleet, kooku nag wax nga nag sama xol. Kooku sama xarit la, sama jabar la.
Saay bu nekk nag dama di jéem pour dugg, waaye duma mun a dugg. Tey maa ngi Dakar.
Ah, kontaan naa trop. Naka Gambia?
Ñëpp a ngi lay nuyu di la ziyaare, di kontaan ci sa émission.
Mbaa yéen a ngi waajal bés bu mag boobu ma fas yéene def si la 31 ak Aji May Savage?
Incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Na nga ne Aadu nag bëgg naa ko gis ci kanam comme na ma ko fa doon gisee.
Soobee Yàlla, incha Allah. Waaye kontaan naa ci sa programme bi trop waaye.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bi ma Yàlla mayee tey ma dugga, ndig sa wax rafet na te dañ ciy dund. Kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa trop man tamit. Yéen sama, dama yàgg ak yéen, nit ñu baax ngeen.
Incha Allah, boo ñëwee.
Gambien lu mu la wax rek dëgg la, moo xam nga fekk ko Angleterre, moo xam nga fekk ko Sweden, moo xam nga fekk ko Danemark, moo xam ñoom Aji Gaslo, ñoom Aji Ndey Caam, mère Ndey Caam, ñoom Umu Salamata.
Macha Allah.
Ba macha Allah, ñoom Adja Kumba Senghor.
Dëgg la.
Macha Allah taala, boo demee Amérique, ñoom Xadi Mbeng, ñoom Xadi bu ndaw. Yéen daal Gambien yi, nit ñu baax ngeen, nit ñu wér ngeen, lu ngeen wax rek dëgg la ci yéen. Yal na leen Yàlla fay.
Amiin.
Te ñu bëgg Seyduna Muhammad. Xadi mu ndaw sa mbokk la.
Waaw, suma doomu bàjjen la.
Ah, teral nañu nag maag déggéen ba ñu demee foofu Washington, bés musul ñëw te ñëwul ziar si ñu. Moo Gambien yi nekk foofu Washington yëpp ñu ngi leen di ziar. Ak ñi nekk Dallas, ak ñi nekk Oklahoma, ak seen Kentucky. Am na ci tur yoo xam ne nag mënuma ko bu baax. Xam naa ne rek dinañ ma defal formation fii ci télé bi.
Waaw, kontaan. Dama ne woon.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag xam naa le 31 rek, incha Allah, bu kenn des Gambia, képp koo xam ne rek jullit nga, ñu ngi lay woo ci suñu bés boobu ci uskulu Adja May Savage bi.
Waaw, maa ngi dal na kër ak Ami Seck ci Medina ak Aji Fatou Coy Ndiaye.
Waa Ami Seck, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, kontaan naa si ñoom.
Baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay Diop.
Yàlla na la Yàlla fay.
Allahumma amin.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokk yi, gis ngeen Sénégal ak Gambie benn la, ñoo bokk ndey ak baay. Suñu doom yi sax, ñu ngi waaj ñoom it ci dem defi fa leneen ca la ñu tollool ci seen jamono, waaye ñu nit ñuy waaj rek pour dem fa màggali Seyduna Muhammad. Thème bi nag mooy kayfa nastaqbilu Ramadan, nan la ñu war a accueillir Ramadan bi, nan lañ koy teertoo, nan lañ koy waajale. Gis ngeen ñu bëree ngi profito pour yëngal yaram yi, macha Allahu taala, profito balaa koor gee ñëw, mais jullit bi nan la koy waajale? Te gis ngeen programme yu rëy yooyu nga xam ne daan na am ci télévision bi si weeru koor, ñëpp ñu ngi koy waajalaat.
Télévision baa ngi koy waajalaat. Ren nag di ngeen gis loo xam ne mosu leen koo gis, ndax ren moom ni TFM nar a dunde weeru koor bi, am na surprise yoo xam ne ëpp naa wax léegi. Di ngeen gis bande yi BA yi jàll, bande annonce yi jàll, incha Allahu taala. Ñuy wax ne rek nañu góorgóorlu ci fay koor gi, rawatina diabétique yi nga xam ne ñoom mënuñoo fay, wala ñi nga xam ne dañu am ay maladies incurables, maladie yoo xam ne xëj na lu mel ni tension yoo xam ne, wala mage, wala ëmb yu jegeyantoo, wala wasin yoo xam ne xëj na permettre la nga mën a fay. Waaw, waaleykum salaam. Ñooñu tamit nañu jege imaam yi, laaj leen nan la ñu war a mudde. Salaamaaleykum mbokk.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw mbokk mi, bismillah.
Waaw, sa numéro laa soxla woon.
Sama numéro?
Waaw.
Waaw, léegi waa régie dinañ la ko jox.
D'accord.
Waaw, Babacar ak kii Vieux, joxe leen sama numéro. Rawatina nag sax nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem ziyaare ji baytillaahil haram, te nga xam ne dañoo war a jublu ci, ndax suñu inscription yi xaw na tardé par rapport ak yeneen dëkk yi ñu wër. Ñëpp pare nañu. Ñi war a dem Màkka yëpp nañu gaawantu jublu ca fa nga xam ne fa la ñu war a demee, ñu jokkante ak ñoom, wala ñu wër ñi nga xam ne ñooy yóbbuwaate Màkka, ñu dem gisanteeg ñoom. Parce que bu dul loolu, bu ñu defee comme nañu daan def, ndax Sénégal toujours nit ñi xamuñu, bu dul dernier moment xaar ba mu kii ngay raj-rajloo, sa tension yéeg, doo am temps pour mën a dugg. Te xam ngeen ni képp kuy waajal baytillaahil xaraam, war a ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam umra la, moo xam aj la, suñ la ko xañee daf lay metti. Te war nañ cee jóg dimbalee ko ñi koy liggéey, waaye dimbalee ko suñu kilifa diine yi, dimbalee ko itam suñu gouvernement. Parce que itam du rafet toujours ñu nekk dernier temps, ñëpp pare, ñun ñuy dem, ñu ñuy yalwaanal, fekk xaalis bu bëree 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 bëri lañ ciy dépensé. Kon nag il est temps ñu ubbi bureau yi. Ñu ngi ñaan ministre affaires étrangères ñu gaawantu ubbi commissariat bi, ubbi, nit ñi mën a def seen visite médicale à temps, nit ñi mën a dem bindu ji, mën a verser seen versement yi pour teel a dem, ndax aji màkk kat dafa nekk lu yitteel Sénégal. Waaye tamit ñu ciy përxuwaale rek di ñaanal suñu soldaar yooyu nga xam ne, Suñu soldaar yooyu nga xam ne ñoo fas yéene dem, yàlla na leen Yàlla yóbbu si jàmm, delloo si leen si jàmm.
Laa soxla woon.
Mbokk mi, bisimilah, salaamaaleykum.
Adja.
Waa, bisimilah mbokk.
Diop.
Kooku tur bi ak fooy woote?
Dama koy leb.
Waa, lebal naa la ko si xol bu sedd guy.
Sa numéro laa soxla woon pour ñëw sa kër.
Waa, numéro bi léegi bu soobee Yàlla vien dina la ko jox. Waa régie, bul coupé, ñu jox la ko léegi.
Incha Allah. Donc dama yàgg, chaque jour maa ngi ci bëgg rek soppal.
Wallaay ndeysaan, wallaay koo sopp sopp na la, maa la raw fuuf.
Sa mbokk libu laa na.
Ah, alab lébu.
Waaw.
Ah, ñun lébu yi de moom ñu ngoogu rek, ñun dañu solidaire, macha Allah. Lébu yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Bëggee Jóob.
Ndeysaan, bëgg naa leen torop.
Waaw.
Rawatina nag lébu bu sant Ndooy, Ndooy ñañ maali maram. Waaw, léegi bu ko defee xam naa ne ñu ngi nekk ci cappaandalu waxtaan wi, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala liñ fi waxtaanee ci sërica yonent bi ak képp ku bëgg a def audience ak sa borom, ndax lii yëpp di jafeñ-jafeñ ci àdduna, Yàlla rekk ko mën a faj. Dëgg la nag, am nañu Yàlla may ñaan bu ñu nee, ndax nit bu bariwul bàkkaar, du lekk lu xaraam, lu mu ñaan Yàlla daf ko koy nangul. Kon nañu moytu lekk lu xaraam, nañu moytu jël alalu jàmbur. Ku am bor itam na nga jéem a di ko fay, ndax bor day tardel nit ëllëg yowmal qiyaamati. Yàlla may ñu, indil ñu jàmm ci réew mi. Suñu soldaar yooyu nga xam ne ñoo fas yéenee dem Arabie Saoudite wala Yemen, xaw ma fu ñu cey dem, waaye yàlla na leen Yàlla aar ba ñu dem ak jàmm, dellu si ak jàmm, indi taraanga ak seen njaboot. Yàlla may leen bu ñu paree ñu dem ziyaare ji yonent bi, dugg ci maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna, di dem di dox ba ne këpp, jékki-jékki rek ne tëll nekk si biir àjjana, mooy diggante rawdu bi ak minbar bi. Buñ fa génnee daal di dem ci jàkka imam Alioune fa ñu doon wax, macha Allahu taala, biiru Alioune, daal di armal, julli ñaari ràkk, labbayka allahumma labbayka ja daal di riir, ñu dugg ci seeni oto jubal, daal di dem taxaw egg Màkka, def tawaaf wër Kaaba ga, julli ci ginnaaw maqaama Ibrahima, naan zam-zam, dox Safa ak Marwa. Yow mu tarwiya ñu jubal dem Muna, macha Allahu taala, fanaan fa, xëy suba dem Arafaat. Yàlla wàcc ci asamaan bi ne ñaan leen ma may leen, wëlbatiku jox ku nekk laissez-passer àjjanaam, loo defoon ci bàkkaar mu baal la ko, ndax moom moo ne alxajjul mabruur laysa lahu jazaun ilal janna.
Aj bu ñu nangu, payam mooy àjjana. Yal nañ ko Yàlla defal. Képp ku bëgg a dem, yal na la ko Yàlla yombalal. Yal nañu Yàlla dàqal lépp lu ñu ragal. Yal nañu Yàlla defal jàmm ci réew mi. Ñuy ziyaare mbokk yépp di wax ne wax dëgg Yàlla bëri na ñoo xam ne yónnee nañu seeni message, kenn xamul nu mu toll, muy waa Amérique, muy waa susu nag Adja Koura Ndiaye ak Abibatu Mbay, macha Allahu taala, madame Tall ak sama doom Xadi Jatu Dia ak Awa Dia, yaayu Marème Sall, doomu Adja Marème Sall. Maa ngi leen di ziyaar bu baax, di leen wax ne bég nañu torop ci yéen. Waa Cotonou, waa Togo, waa Mauritanie, waa Gambia, ñoo ñëpp ñu ngi buuxante ci ligne bi, nee nañu mënuñoo dugg. Waaye duma fàtte mukk waa Norvège, sama borom fromage yu neex yooyu, ñoom soxna Umu Salaam, ñoom Ami Ndiaye, di ñaanal rek suñu présidente boobu Ami Diouf ak Yande, yal na leen Yàlla yéege ci àjjana ya gën a kawe. Duñu leen fàtte mukk parce que ñooñu ñoo nekkoon ñoo xam ne kenn mënu leen a remplacer. Dañ leen di jooy rek ba keroog ñu leen di fekki. Di ñaan di ziyaar itam waa Italie, bàyyiwuma kenn. Bàcc laay, maa ngi lay ndokkeel ci appel bi. Mohamed Sy, maa ngi leen di ndokkeel ci appel bi. Kiné Sey, maa ngi leen di ndokkeel ci appel bi. Di ziyaar sama mbokk Halpulaar yi, onon fof on jaaraama, yo Allah yoɓ mon moƴƴere. Aissatou Diop en e fedde mumen e Gabon naaɓe, mi wejjitaani hay gooto. Kala ɗo waawɗon gonde onon Halpulaar en ɓe fof, mi salminii mon, mi juuriima on. Maa ngi leen di nuyu ñun ñëpp. Xam ne ñu ngi xaar nag Oustaz Abdou Karim Ba ci Firi Gént, mu war a ñëw léegi jàkkaarloog ñun, góor gu yiw gu baax gu sell goog nga xam ne kanamam gi daa leer naññ, boo ko xoolee rek sa xel dem ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Ñi bëggoon a dugg yëpp te mënuñoo dugg, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen baru àq, di leen jéggale. Di nuyu nag waa régie, sama doom yooyu nga xam ne ñu ngi daw, ñoom am ñoom, macha Allahu taala. Tey nag ñu am gan muy Maam During, namoon nañ ko, Maam During Guèye, maa ngi koy wax mu dal ak jàmm ci Sénégal. Ku ñu namoon la lool ci suñu xol. Oumy Ndiaye, bàyyiwuñu kenn, ñoom Xadijatu Dafe sama doomu bopp, ñoom macha Allahu taala, Zo, bàyyiwuñu kenn. Adja Degen Chimère, di la wax ne maa ngi lay ziyaare ci àjjuma ji. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum. Nuyooguma woon Kaaw, bàyyil ma nuyu Kaaw ba pare nga soog a tëj. Kon Kaaw, nuyoo baa ngi noonu, ñaanalal ñëpp. Mi salmini Kaaw, comme léegi waa régie nee nañu mi salmini Kaaw e Binta Diallo e Aissatou Ñaa, machallah, e Adja Ami Ndoye. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.